Mbokk yi, ginnaaw bañ leen nuyoo, sant leen, gërëm leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Suñu Média, ñuy amaat mbégte ak kontaante di janoog yéen di leen defal li nga xamante ni moom moo di actualité de la semaine. Actualité de la semaine tey nekk dimanche le 20 décembre 2020. Ñu fas yéene tàmbale suñu actualité de la semaine mooy wàllum coronavirus bi. Ki nga xamante ne ni moom moo di ministre des sports daal dina dajeek fédération football bu sénégalaise, toog ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy mesure yu ñu teg seen kaw, nan lañ leen koy mën a oyofale. Waa ministre de la culture ak ki nga xamante ni moom mooy njiital intérieur daal dinañu dajeek acteuru musiciens yi, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, wante waxtaan bi ab déggoo mujj wu cee am. Kii di Macky Sall dafa daal di posté li nga xamante ne ni moom moo di benn message di souhaiter kii di Emmanuel Macron ginnaaw ba ko wopp coronavirus daal di dalee. Ñi desani ci xibaar yi ba léegi rek, ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy musiciens yi dañoo woote doxu nax ñaxtu le 23 bii di ñëw fële ca place de la nation. Mbokk yi, ñu déglu bàkk bi rek, bu ko defee ñi daal di yaatalal leen li nga xamante ne ni moo di xibaar yi. Comme niñ leen ko waxee woon sa njëlbeen, ginnaaw bañ leen sante di leen gërëm, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Suñu Média. Tey nag dañuy daal di ubbee li nga xamante ne ni moom moo di wopp bi fu mu toll ci réew bi di Sénégal. Tey ki nga xamante ne ni moom moo yor wàllum communication fële ca ministère de la santé et de l'action sociale daal dina génn ne def nañ 1356 tests yi ñu def. Gis nañ ne 88 ñoom ñoo ci ñëw amee wopp bii di coronavirus. Ci 88 yooyu, 29 cas yëpp ay cas contact suivi lañ, ak benn cas boo xamante ne nii ñoo ngi ko gisee fële ci aéroport bu Blaise Diagne, ak 58 cas communautaire, maanaam ñoo xamante ne dañuy waa amee wopp bi wante kenn du xam fuñ ko jëlee. Am nañ ci ñeent nit yu daal di wàññeeku, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla fu ñu jëm Yàlla na leen gënal fu ñu jugee, ak 29 yoo xamante ne ni daal di nañu wër ba ñibbi seeni kër. Wante nag ci salle sauvetage yi, maanaam réanimation, am na ñu fa nekk, ñoo ngi toll ci 26. Ñu daal di ñëw ci Abdoulaye Diouf Sarr bi nga xamante ne ni daal dina def déclaration gannaaw ba ñu defee li nga xamante ni moom mooy seen conseil des ministres bi ñu mujjee amal àllarba bi ñu weesu. Moo ngi xamal président mesures yi bu demee sax ba feebar bi gën a yokku, nu mu gën a taree, lu mu laaj ci tar rek dinañ ko daal di def. Loolu nag Abdoulaye Diouf Sarr, njiital ministère de la santé et de l'action sociale, moom moo xamle kàddu yooyee askan bu Sénégal la. Comme niñ leen ko waxee woon ca njëlbeen, ki nga xamante ne nii moom moo di Bougane Gueye Dany dafa daal di nekkoon ci ay tukki nemmeeku, wante ba mu yeggee fële ca Mbuur, gis nañ ñi nga xamante ne ñoom ñoo di alkaat yi dañ ko bañ a may pour mu yegg ci quai de pêche bi. Fa la taxaw daal di def déclaration am gannaaw bañ koy filmer ci ay portable, moom muy wax ay kàddu yoo xamante ne nii que ne ñooñu dañ leen a yabal pour ñu taxaw foofu arrêté li nga xamante ni moom moo di ay tournée yi muy def, mu bañ a am accès ci ñii di mool yi. Dañuy daal di wéyal yi suñuy xibaar. Ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy waa ministère ñu ngànk wàllum sport bi daal di nañu daje toog waxtaan seen biir, wante nag gannaaw ba ñu tëjee li nga xamante ni moom mooy wàllum sport bi ci ay weer yu bari lool, fu mu toll nii nag ay kàddu déggoo mujjee na ci am ñoom ak Matar Ba. Ñi desandi ci wàllu ministère yi, ki nga xamante ne nii moom mooy ministre de la culture ak ministre de l'intérieur daal di nañu amee toog waxtaan ñoom ak acteurs culturels yi, ñu gannaaw ba ñu tëjee li nga xamante ne nii moom mooy boîte de nuit yi ak bar yi ak resto yi. Ñoom nag dañoo taxawoon pour def doxum ñaxtu alxamis bi ñu weesu, wante dañ doon xaar waxtaan bi daal di am. Ba waxtaan bi amee nag gisuñu benn déggoo bu ci am, moo tax ñoom nee nañ dinañ daal di wéyal seen doxum ñaxtu alxamis bii di ñëw. Ñi des ci li nga xamante ne nii moom moo di xibaar yi, kii di président Macky Sall, gannaaw ba mu yégee président Emmanuel Macron dafa daal di wopp bi di coronavirus, moom dafa daal di posté ci page Facebook am di ko souhaiter bon rétablissement. Wante aussi gisoon nañ ko tamit mu daal di dem fi nga xamante ne ni moom moo di Côte d'Ivoire ci installation président bi di Alassane Ouattara pour mu toogaat yeneen atam, muy deuxième mandat am. Ki nga xamante ne ni moom moo di Iran Ndao daal dina àddu ci ñi nekk fële ca diwaanu Kolda di woote li nga xamante ne ni moom mooy wàllum yenent, naa dem ba naan ñoom ay yenent lañ bay tabax ay kaaba.
Iran Ndao daal dina ci àddu, moo ngi leen di xamal nekkuñ ci lenn lu dul ay caaxaan. Te nag réew mi fekk moo ngi continuer di doxee nii, am na yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mën na fi am lu raw coronavirus. Loolu nag kàddu yooyu ñoo ngi ko jëlee ci ki nga xamante ni moom moo di Iran Ndao, nekk oustaz di waaraaj te ci télévision bu Sen TV. Ñi daal di des ci xibaar yi, ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di acteurs culturels yi, ñoom gannaaw ba ñu toogee waxtaanaat bu baax a baax a baax seen biir, am na ci ñoo xamante ni dañoo ne ñoom dinañ continuer di daal di def li nga xamante ni moom mooy marche bi ñu woote. Ki nga xamante ni moom moo di Mo Gates, gannaaw ba Ndiolé Tall demee dëkkam boobee nga xamante ne ni moom moo di fële ci États-Unis, demoon juste rek pour dem woy ko, mu daal di yëkkati koppar gu toll ne ci ay millions yu bari daal di ko may. Am na ñu ne loolu du acte social, ndaxte nag kuy def ci acte social doo ko jaarale ci ki nga xamante ne nii moom moo di ay musicien, da nga koy def ci néew di doole yi. Ñi daal di desani ci xibaar yi ba léegi, Sénégal tey fii ñuy wax ak yéen, am na ñu bari ñoo xamante ne ni dañoo nekk ay oustaz, ñëwaat nañ ci li nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk fële ca diwaanu Kolda di woote ñoom ay yenent lañ. Maanaam dañoo dem sax ba am yenent ak ay saxaaba ba daal di tabaxal seen kaaba bopp. Xibaar yi lii mooy li gënoon a fës ci xibaar yi, donc di leen jox dig daje ba dimanche bi di ñëwaat ci seen yeneeni xibaar fii ci groupe bi di Suñu Média. Jërë ngeen jëf.